Gën a soxla ñu goqi boobule koppar, parce que réew mi dañ ko soxla pour koppar yooyu bu yegsee ñu mun cee jël taxawu ci taxawaay bu dëgër, financé ci yeneen mbir. Ñi ngi jëm ci nawet. Le premier ministre Ousmane Sonko annoncé que ni ne dinañu fexe ba récupérer li nga xamante ni loolee la nit ñi luubaloon. Dinañ aussi tamit wàññi li nga xamante ni moom moo di train de vie de l'État. Dinañu gën a farlu ci li nga xamante ni moom moo di impôt ak taxes yi. Mais parce que 717 milliards yi ñu éjecté woon masse mbub ci li nga xamante ni moo di inondation yi, forage daal di xëddeem, kenn xamul jëf yi fan lañ ko utiliser. Ñu war cee également amal ab audit. Mais tey ji bu ñu taxawee ci yooyu mu wax, ndax tey ji jàpp nga ni lu ni mel dina yomb fii ak ñuy jëm ci nawet bi, ñu réunir fonds yooyu yëpp pour mën a moytandiku bu baax a baax mënd bi?
Non, je pense que waxin la rek, waxin la rek, mais xaaruñu pour récupérer xaalisu ces vauriens là yu sàcc alal réew mi di ko dugal ci mbënn mi. Seulement noonu dañu war a rendre compte, delloo askan wi seen xaalis, ñu am fu ñu ko dugal. Mais déjà ñoom ñu ngi def ay session di waxtaan pour xool naka la ñuy solutionner mbënn mi. Mais dafa am lu may ree, xam nga lu may ree? Gis nga Penda, am na ñu ñàkk jom, am na ñu ñàkk jom dans ce pays là, je te jure, ah, ñu ñàkk jom. Parce que Penda, man maa daje dem kër kilifa, daje fa ak ay ministre ak ñenn ñoo xamante ne dañu ñëw pour négocier.
Lu ñuy négocier?
Mais xam nañu lu ñuy négocier.
Pour ñu baal leen.
Pour ñu baal leen.
Ah nag.
Fu mu toll nii, je te dis, j'ai des gens yu taxaw, ils veulent rencontrer coûte que coûte Ousmane Sonko wala Diomaye pour négocier rek. Goxi bi gaa yaa ngi goxi bu baax ci suuf, ñu ngi négocier, ñu ngi goxi. Mais man dama d'accordul tey jii injustice sociale bu ñu koy wax daf ci bokk ki sàcc wala ki tux yàmba wala ki sàcc lu ndaw ñu weer ko.
Et pourtant fii lañ dégg Abdoulaye Seydou Sow bu wax haut et fort que ni jaruñu tiit ci rapport yi wala yu nu mel.
Non, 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 mais dañoo tiit rek, nañ bàyyi ba ñu laaj leen ko. Xam nga in firo rek nga ne du ma dem, loolu mënta ne. Da ngay bàyyi ba ñu laaj la ko. Ñoom, ils n'ont rien à dire, nañu toog rek, waaw. Mais askanu Sénégal dafa am loo xamante ne du ko baal nguur gi, mooy mu négocier. Loolu duñ ko baal nguur gi jamais, parce que dafa am lu fi jaar, encore une fois.
Kon daal su ma la déggee bu baax.
Waaw, les Sénégalais ont souffert. Léegi loolu noonu tey jii.
Nañ ko publier sur la place publique.
Absolument. Dama ne la ki sàcc ginaar fii, bañ nañ ko, boo sàcc léegi dañ lay filmer, di la caw xiir. Mais est-ce que ki sàcc xar ak ki sàcc milliardu askan wi, ñoom ñaar kan lañ ci war a duma, kan lañ ci war a sanctionner? Milliard bi waroon dem ci santé, war a dem ci insuffisance rénaux yi, war a dem ci ñi am cancer, war a dem ci ñi nga xamante ne dañoo bëgg dund, amuñu lu ñu lekk, war a dem ci les démunis. Nga ne tungaañ alalu askan woowu, ay milliards nga sàcc ko, ñu bëgg négocier. Non, gis nga, à titre dissuasif, li ñu war a def mooy dañ leen a war a weer, sanctionner leen. Bu ëllëgee keneen ku bëgg ku ñu dénk gafa ak réew mi, mais doo xalaat di sàcc.
Mais bu loolu amee tamit.
Mais am na loo xam bu ñu ko defee aussi, c'est encourager aussi ñi sàcc.
Mais loolu bu ñu ko defee ba noppi ba réussir ko, tey jii fu ñu ko toll nii ak suñu responsable yu bees yi nga xamante ni am nañ ko, autorité yu bees yi nga xamante ni jox nañ leen ay normal tànk et autres, ñoom également naka la ñuy def ba régime bi, même bu demee tey ji liggéey ba jógee fi tamit, beneen régime bu ñëwee dootuñu fi déggaat problème mu détournement ak budget bi dañ ko tegoon pour xeex inondation wala leneen ak leneen, ñu jël ko utiliser ko à des fins yu nga xamante ni kenn xam.
Waaw, mais xam nga loolu, man je pense que gouvernement bi ci lañ nekk. Da ngay xool actes yi ñu posé bi ñu ñëwee, déjà dañu arrêté.
Parce que kilifa mun na jóg jox nombal tànk ñoo xamante ni jubul, te xëj na ba mu leen koy jox amoon na ci yaakaar.
Waaw, moo tax bi ma déggee ñu ne ay appel d'offre rek ay yooyu, pour man loolu taxawul fenn.
Ah, mais ñoom lu ñu waxoon la.
Mais loolu taxawul fenn. Gis nga, on gagne ensemble, on gouverne ensemble. Poste balaa ngay xool nit ki d'abord, li njëkk am solo mooy confiance bi. Bu ñu defoon appel d'offre, waa waaye waxuma APR sax, waaye am ñoo xam te ne seen diplôme yëpp dañ ko xoola, dañ ko lijjanti, ay master en nangam, ay doctorat ay nangam. Yow di nga ànd ak sa noon mu xeex la, bu sañoon doo falu, nga falu di ubbi appel d'offre, moom mu ñëw gagné ko, toog jàkkaarloog yow.
Kon loolu erreur la woon ci ñoom.
Loolu erreur la, erreur bu rëy la. Je crois que ay affaire appel d'offre yooyu baax na ci yenn postes yi.
Pourtant ba tey bàyyiwuñ ko, parce que nee nañ am na ay postes yu des.
Absolument, mais boo gisee nomination yi yëpp, ñi ngay dégg yëpp, master en nangam nangam sangam, master en nangam, xam ne c'est des gens qui sont compétents. Waaw, Yàlla bu mu yem ci théorie bi rek, na ci pratique bi bokk.
C'est important.
Waaw, mais aussi man dama li ma gëm mooy on gagne ensemble, Penda, on gouverne ensemble.
Da ngay ànd ak nit ki di xeex, muy metti, ñu tëj ko kaso, lu ne mu daj ko ci, ah, amul sécurité, lu ne mu dund ko ci, ah, ñii dee ci. Mais avec ça nga pare bëgg jël sa noonu, non, loolu mënta nekk. Pour clouer le bec à ces gens là mooy lan? Mooy nañu fexe ñooñu ñu noppi, ñoom ñu fal ñi war a fal. Parce que aussi président de la République dafa am prérogative fal ku ko neex, comprendre nga? Léegi ku mu yaakaar ne baax nga ci Sénégal, mais dañ la war a fal. Encore une fois. Mais pression beeg wala yenn yenn wax yi buñ ko lijjanti, nañu am xool ni ñi xeexoon aussi te am compétence, ñu fal leen ci poste yi nga xamante ne war nañ faa mën a jariñ Sénégal. Moo gën ñu jël seeni noonu di leen kii di leen di fal. Loolu xel mënu ko nangu. Acte yi ñu posé, acte bi ma ci gën a neex, gannaaw bi ñuy arrêt des constructions sur le littoral ak mbirum suuf boobu, parce que Sénégal jafe-jafe bi gën a doy waar, c'est le problème du foncier. Ñëpp xam nañ loolu. Le président Macky Sall l'avait dit. Beneen bi mooy, gis nga temps yi dëkk bi jën yi, mais accord de pêche yi, ñun suñu géej gi dañ ko jaayoon. Man maa toog ak le ministre du commerce en pleine émission, mu ne y a des bateaux, moom moo ko affirmé en pleine émission, mu ne y a des bateaux yuy ñëw fii di napp suñu jën yi ci waaxi Sénégal te amuñu licence. Ma ne ko c'est grave. Ma ne ko lii ngeen di wax nii daa wane ne yéen da ngeen cuune. Maanaam Sénégal suñu géej gi dañ ko jaayoon, jaay ko nasaraan si, Union européenne ak chinois yeeg ñëpp di napp ci suñu géej gi. Te par jour rek ñooñu mën nañ napp mais 30 tonnes. Ma dégg Union européenne ñoom ñu ñëw taxaw ne non, Sénégal léegi bu ñuy napp ci waaxi dañuy napp jën yi sénégalais yi soxlawul. Ma ne ko mbete seen mbaale dafa am face idée bu mën a reconnaître yabooy bi wala jën yi sénégalais yi soxlawoo comme déet. Accord de pêche yi dañu war a bàyyi sénégalais yi ci boppam. Mool yaa ngi nii, ñu ci bëri ñi dem ci yoonu géej gi, dem Espagne, topp Barça wala Barsax bi. Lu ko waral? Mais dañuy jëli seen wërsëg, parce que dañ leen xañ, jël accord de pêche yi, jël suñu géej gi jaay ko chinois yi, jaay ko tubaab yi. Moo tax président Diomaye mi ku am fulla, ku am fayda la. Bi mu ñëwee dafa arrêté loolu. Gis nga tey jën yaa ngi nii commencé. Mool yi boo demee ca géej gi ñu nga mbaal di way wayab lébu yi, muy la am solo. Da ngay dem ci tefes gis ñuy woy wayu lébu yi di mbaal jën bi, jën yi ñëw. Ah, mu waroon tey ji suñu économie dañ ko jëloon en otage.
D'accord. Ci acte ñu posé nag, dafa am acte bu nga xamante ni moom moo ci li Sénégalais yëpp di xaar te posé guñ ko. Muy espoir également bi Sénégalais yëpp amoon ci.
Yow ko la xool xam fu mu yaa ngi lekk coof te daaw ko lekk.
Non, mais wax nga dëgg nag.
Non, penn ku la xool fu mu toll nii xam ne.
Mais li nga wax ni xam-xam la.
yaa ngi lekk coof.
Mais li nga wax ni
Yaa ngi lekk crevette bu mag bi, nu mu tudd sax la kii.
Kii bi nu mu tuddati? Langouste bi.
Non, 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 crevette bu mag bi nu mu tudd sax? Waaye kii bi mooy crevette bu mag bi rek.
Xam naa bi ngay wax de, tur bee ma réer.
Waaye man tur bee ma réer. Ci laa ndékki.
Dina ñëw, dina ñëw, dina ñëw.
Mais pour te dire que xoolal, mais espoir dafa renaître Sénégal pend. Boo xoolal génn ci mbedd mi, les Sénégalais sont libres maintenant. Am nañ yaakaar. Da ngay xool askanu Sénégal, boo demee di waxtaan ak Sénégalais yi, mais da ngay gis espoir, yaakaar bi Sénégalais yi am léegi jamono ji. Ils ont espoir ci gouvernement bi. Ils ont espoir ci président Bassirou Diomaye Faye ak gouvernement am. Kon nag je pense que tey jii li war Sénégalais yi mooy yaakaar boobu tey jii ñu jël ko accompagner ce régime là. Pour lan? Pour ñu mën a moom suñu bopp, am souveraineté ci dans tous les domaines. Que ça soit souveraineté ci wàllu économie. Kër Ousmane Sonko wax na ko. Le franc CFA. Muy souveraineté ci wàllu valeur. Mimétisme culturel dañ fi, ñu dellu ci li ñu moom. Souveraineté sur le plan éducatif, système éducatif bi mais jaarul yoon. Pende yow, liñ ñuy jàngal ci banc école yi, lu mu ñu jariñ?
Ah, doy na waar.
Primaire, secondaire ba université. Histoire jàmbar jàmbur, xam-xamu jàmbur rek lañ lay jàngal. Théorie rek. Boo paree li tubaab bi bëgg ngay nekk, maanaam nekk un noir au col blanc. Doo jariñ sa réew, te lépp loo xamante ni tubaab mi la koy jàngal mooy nooy naxe buñ la nax ak buñ la jàpp, boo naxee duñ la jàpp. Maanaam liñ ñuy jàngal, jàngal lañ ñu à bas âge ñu xam suñu bopp, jàngal lañu nos valeurs à l'école, mais jàngal lañu aussi naka la ñuy def tey jii ba xale bi à bas âge mu mën a jàng luy pétrole, luy zircon, teel a jublu ci wàllum technique ak yooyu. Chinois yi dañu raw.
Gambas, internet yaa ngi dimbali gambas.
Waa internet yi, waaw, gambas.
Waaw, nii la nag, dee la ñuy dimbali des fois, wax dafa mel.
Mais mi ngi noonu. Xam nga, ça veut dire que espoir boobu tey jii, man dafa am ni askan wi amee yaakaar, noonu laa amee yaakaar ci régime bi. Moo tax dama jàpp ne dañ leen war a accompagner pour aussi Sénégalais yi mën a moom seen bopp ci domaine yëpp.
C'est important. Mais léegi-léegi sama laaj fi ma doon daanalee moo di par rapport ak espoir bi Sénégalais yi am ci également ci lu ñeel dund gi. Xam nga ni nag dund gi métti na loolu, d'accord, xoolal nañ bu baax ba accord de pêche yi, d'accord, ñi ngi jël ay ndogal ci li nga xamante ni moom moo di mbay bi ak semence yi nga xamante ni désormais force de défense et de sécurité ñoom ñoo koy distribuer. Mu nekk ay annonce yu baax yu nga xamante ni état bi def na ko, ñu am ci également yaakaar. Mais beneen bi dafa ñeel li nga xamante ni moom moo di yokkuteeb, wàññiteeb njëgub denrée alimentaire yi. Donc ci lu nu mel également, ñenn ci askan bi jàppoo ne régime bi bu ñëwee daanaka dina bokk ci li nga xamante ni ci la ñuy njëkk.